Man maa ne fii ci àdduna, sëriñ bu la mënulul dara fii ci àdduna, mënulu la dara yawmal xiyaam. Uhud, yonent bi am na ñu mu yëgle woon ci kaw montagne ba, jox leen ay fett, ne leen xare bi lu mu metti, bu ñu doon rey ba ñu jeex sax bu leen wàcc. Te pourtant ku ne xam na bakkan ak alal niñ mel. Ba jullit ñi jekkoo yéefar yi ba commencé nangu seeni alal, waa montagne ba dañoo xaaj ñaar, ñenn ñi des fa, ñenn ñi daw wàcc. Ñi wàcc ba tax ñu jekkuwaat jullit ñi, yonent bi daf leen a joxoñ ne leen: nan ngeen di texee, nan ngeen di texee? Ma jox leen digal ngeen wàcc lu dul sama digal. Suñ borom na joxoñ ko ne ko mbirum texe ci man la nekk, maa ko yor man Yàlla, mbirum texe ma bàyyi ma ko.
Gis nga yow mii ku mën a fen nga ak sa kanam gu dand gi, li ngay wax ni dara du ci dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës a jàkkaarloog benn jullit naan ko doo texe. Xissa bi ngay jéem a wax nag da nga koo maîtriser, da ngay dem nga xooliwaat ko. Loolu xare Uhud la woon bi leen yéefar yi sonalee, sonal yonent bi ba jàpp boobu mbaxane mi mu soloon sax dugg ci biir bopp bi, ñu moom ko mu tàbbi ca kàmb ga. Biñ ko génnee deret ji siit, ñu koy defal ndox muy raxasu, ci la waxoon ne ñi def nii seen yonent ana nan la ñuy texee. Booba yéefar yi lay wax, parce que moom moo nekk yonent bi nga xam dañ ko yónni ci kaafatan linnaas. Yéefar yi li ñuy kàccoore kàccoore, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu ci ñoom. Ci la ko suñu borom waxee ni laysa laka minal amri shay'un, ci la aaya boobu wàcc. Dégg nga loolu, da ngay dem nga jàngi waat. Beneen ba ci des, man duma Abu Jahlin, Malik Biraan ñoo doo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa nag nga naan ku la munta fekk ca la hôpital yëkkati la nga doxi say soxla, mun laa dugal àjjana, ku la munta génne kaso yi mun laa dugal. Malick Biraan, loolu ay caaxaan la. Médecin yi danañ fekk ni ku tëdd ci lal hôpital, ñu faj ko mu dox ay soxlaam. Est-ce que loolu day tegtale médecin yi mën na la dugal kenn àjjana ëllëg yawmal xiyaam? Bassirou Diomaye Faye bu ko neexoon, ñii ne ci kaso yi ñëpp ñëpp tey lu mu guddi guddi seen kër la ñu fanaan. Est-ce que day tegtale ni président bi mën naa dugal kenn àjjana ëllëg? Macky Sall bi mu fi nekk moo jàppoon Bassirou Diomaye Faye ak Sonko, dugal leen ci kaso bi, moo leen fi génnewaat. Ndax loolu day tegtale Macky Sall mën na leen dugal àjjana ëllëg yawmal xiyaam? Malick Birane, ci ay caaxaan képp nga nekk. Li nga wax nii ay caaxaan la. Te yow li ma gën a naqari mooy da ngay philosophe philosophe bay yaay sa bopp. Gis nga doj boobu ngay wax, ba leen yonent bi waxee ne alsimu amaakinakum wala tatrukuhaa sawaan intasarnaa aw inkasarnaa, ñoom ba nekkee ca doj wa ñu ngi woon ci kaaraange Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye ban ko wàccee ci la ñàkk sécurité. Kon sëriñ bi bu la digalee lam lay digal, boo ci nekkee lépp lu yóbbuwaale kaso yow doo ko def bay dem kaso. Te yow xanaa loo gàtt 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 xam-xam, xasaratul basirina bil janna, xam nga leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool na fukki nit ba mu neex leen, mun leen di ngeen dem àjjana, yow di ngeen dem àjjana, yow di ngeen dem àjjana, ba ñuy fukki nit, bu leen neexee bu leen naqaree yëpp yéen àjjana ngeen di jëm. Te jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana banque ba du am lem dépassé di simmi ay yéreem di ko jaay te du gis kenn ku ko jënd. Ñooñ de bu fekkoon dañuy philosophe philosophe comme yow mi, dañ naan ndax xel nangu na ki lay dikk àjjana moom du am dépense. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Makka bëggee rey, dafa gàddaaye Makka jëm Madina, bàyyi Aliou ci néeg ba, topp guddi gi dem. Ba mu yëgee ne am na kuy topp ci ginnaaw, dafa daw làqatu ci xuntuma moom Ababacar. Ndax xel nangu na yow ki la dikk àjjana ñu dikk ko ay rey moom mu génn di daw bay làqatu? Ñoom bu fekkoon dañuy philosophe philosophe comme yow, yi nga nekk ni ca la ñuy nekk di ko xalaat ba far yàqule. Waaye déedéet, yi ngeen di wax ni du xam-xam. Alxilmu laa bi kasrati riwaaya bal annahu nurun ma'a diraaya. Dem leen ngeen jàngi seen alluwa te bàyyi seen caaxaan yi.
Bu lëg lekkee olom na ko gërëme coy. Sëñ Tubaa nee na wax ju yàqu la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, képp kuy ab sénégalais na partagé wax ji ba mu yaatu, ñu xam ni wax ji sénégalais yi tàmm wax. Sëñ Tubaa nee na wax ju yàqu la. Dafa am ku toog ci wetu Sëñ Tubaa ni bu lëg lekkee olom na ko gërëme coy. Sëñ bi ni ko loolu wax ju yàqu la, ndax nee na coy ba muy yéeg lëg taxu ko woon a yéeg, boppam a ko taxoon a yéeg. Te bu pexey coy sotti woon, lëg du jot ca olom ja ba di ko lekk. Lëg war a gërëm mooy ko ko rotal, mooy ka tax pexey coy jubul, te mooy dogalub Yàlla. Dëgg la de, maanaam coy bi muy yéeg yéegutoon ngir waddal, daa yéegoon pour jëfandiku. Am yu wadd yoo xam ni waddul ci coobare boppam, waaye dafa wadd ci lu dul coobareem. Maanaam wadd gi mu wadd amu ci intention, amutoon intention lëg lekk ko, dafa rëcc wadd ko. Bu pexem juboon du wadd ba lëg di ko far di ko lekk. Ah, kenn du Seexul Xaddim. Wax ju leer rek, Sëriñ Tuubaa mooy borom. Moo tax neexutoon a waxal lool, ndax waxam premièrement mooy da ngay xam waxin, da ngay ami teggin, wax ji yàllay kese da ciy nekk, te boo waxee ba ci biir wax lu dul dëgg mu taayal ci wax ji. Moo tax neexutoon a waxal.
Fexeel ba wut nit ñu baax nga ànd ak ñoom. Sëñ Tuubaa dañoo wax ne wala tusaaxib in aradta suxba da safahin aw xasadin aw raxba. Nee na boo dee àndal, seetal ñi ngay àndal, bul ànd ak koo xam ne xel mi dafa ku desee di koo xam ne xel mi matut, Koo xam dafa dese ak mat, kooku bu ànd ak moom da lay yóbbu ci ak matadi, matadim xel. Kon seetal ko am xel, koo xam ne xel ma baax na, wala bu amatul xel it bëgg naa baax, wala bëgg na lu baax, bëgg na lu tegu ci xel, lu yanu maanaa, nga ànd ak kooku. Nee na bu la ànd ak borom kañaan, koo xam ne xol baa taq, nga xam toujours day iñaane nit ñi liñ am ak di leen wax diw nangam, di mere nit ñi, kooku itam bul ànd ak moom. Bu la ànd ak rax ba mooy koo xam ni xememteefam yépp àdduna la, nu mu amee kër yu rafet, nu mu amee ci soxna yu rafet yi, nu mu amee nangam ak nangam. Nee na ñooñu ku mel noonu bul ànd ak moom. Kon Sëñ Tuubaa mooy wax li, ndigal la loo xam ne nun ma taalibe yépp ñoo ko war a jëfe. Kon li jéego bi njëkk mooy léegi fexeel ba xool say xarit, bu leen bàyyi bàyyi goo xam ne dañuy xam ne yow da nga leen a bàyyi, amal ñoom relation bi na fi des, waaye wutal nag ñoo xam ne ñu baax lañ, ñu tegu ci yoon, ñu bëgg a baax bokk, nga ànd am nga am ak ñoom relation, di dem ci ñoom, di ñuy ñëw ci yow. Kon jéego bu njëkk bi mooy bii ma lay wax, mooy xalaat. Xalaat nag mënta ñàkk.
Bëggoon naa bala ñu jaare ci beneen tomb bi nga ma tuddalee kuréel yi yëpp, tuddal nga ma chia, tuddal nga ma aljahamiya, tuddal nga ma almu'tasila, ñoo ñëpp. Mais kuréel bi ñu tuddee ahlu sunna, fu mu jógee ko te téggu ma nga tudd ko fi?
Walhamdulilahi rabbil alamin. Ahlu sunnati wal jamaa nag moom, ñi bàyyi xel leen ne baatub ahlu sunnati wal jamaa bi hada tarkib, bi hadihi al ibara, ahlu sunnati wal jamaa, loolu amutoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musu ko prononcé.
Kon lañu sos la.
Waaw, lañ ko sos effectivement. Ñi koy layal bëgg a wax ne ñun sunu tur bi mi ngi fi woon, waaye al mutasawwif moo fi newutoon, wala yeneen tur yi, dañuy sukkandikoo ci ñaar. Dañuy sukkandikoo ci asar bi nga xam ne moo tukkee ci Ibn, moom lay askanal Ibn Abbas. Ñu ne Ibn Abbas moo wax ne yawma tabyaddu wujuhum wa taswadu wujuh, da ko firi ne yawma tabyaddu wujuhu ahli sunna wa tabyaddu wujuhu ahli bidaa, mooy ëllëg yawmal xiyaam ahli sunna seen xar kanam mooy weex, waa bidaa seen kanam day ñuul.
Mais alal fard bu ko Ibnu Abbas waxee, dégg nam la joxe rek.
Waaye daa wérul.
Ah, moo Ay naam.
Ibn Abbas waxu ko di. Fan ngeen ko teg? Dañ ne Ibn Kathir moo ko wax. Ibn Kathir kañ la doon dund? Ci septième siècle la doon dund. Ibn Abbas léegi amul sana. Moom daa wax ne Ibn Kathir boo dem ci tafsir daa wax ne qaalahu Ibn Abbas. Loolu daa wér.
Mu ne xaalu Ibnu Abbas.
Ibn Abbas, loolu daa war a am sanad.
Te moom dara jokkaliwu ko Ibnu Abbas.
Dara jokkaliwu ko. Diggante bi Ibn Abbas 800 at dox na seen diggante.
Man koy wax ji wér.
Koy lawla isnaad la qaala man shaa ma shaa.
Ay naam.
Loolu Ibn Mubarak wax. Kon boobu wérul. Ñaareel bi dañuy wax ne dañuy sukkandikoo ci asar boo xam ne dañ ko nettali ci Malik. Ñu ne Malik moo ko nettali, te loolu Malik moo ko wax. Foofu dinaa fa ñëw, ndax gannaaw Malik da taabii la moom. Bu fekkee daa sos ci jamonoy Malik moom naa fa ñëw. Léegi bi ñu askan ñu asalaam laa ñëw. Ñu di asalaam mas naa wax baatu ahli sunna, te loolu xadis boobu mooy bi nga xam ne alxatib moo la toll ci taarixu Bagdaad, al Qurtubi, al imam Qurtubi rotal ko ci tafsiram. Ñi ni di asalaam wax na ni yawma tabyaddu wujuh ahli sunna, maam jëfandikoo na baat bi, am na ñoo ñooy ahli sunna, waaye asar boobu tamit wérut, boobu mawdu la. Daaraqutni leen xadis bi mawdu la. Xam nga luy mawdu? Mawdu mooy xadis bi gën a doyadi ci xeetu xadis yi. Xadis bi nga xam ne ki ko def sax, ki ko wadd, buñ ko xamee am na ci ñoo xam ne ci jëmmam dañ ko génne ci lislaam, am na ci jëm roon xoxom yi. Mawdu la mooy xadis bi gën a daif, mooy Abil Fadl ma ca nekk ak Malik al Azhari ñoo ca nekk, te Abil Fadl daif la, Malik al Azhari daif la. Moo tax al imam al Qurtubi tamit kazalik tafsiram bi mu ko indee da ko tadif ne boobu wérut. Al Xatib al Baghdadi ci taarixu Baghdad ba mu ko indee ne xadis bi wérul ci Yonent bi alayhi salaam. Kon ñi koy sukkandikoo amuñ fi ñu wér. Man nag maa ngi taxaddi, bu fekkee am na ko mën a wéral na ko wéral. Yonent bi alayhi salaam mas naa ko jëfandikoo baat bi, kon nañ nangu ni Yonent bi alayhi salaam baat bi dañ koo sos, baat bi dëgg la, dañ koo sos.
Ay naam.
Léegi ñi wax loolu, ñi teengal foofu dañuy wax ne ah yéen tasaw ba tasaw amutoon jamono Yonent bi alayhi salaam. Dégg d'accord,